Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali sunu waxtaan tey, dañuy ñëw ci benn doomu réew mi di Sénégal, di gor, di nit ku jub, ku maandu. Li may wax nag, lu ma vivre la, lu ma dund ak moom. Ñu am jotaay boo xam ne bii la ca nekk ci njëriñ mënuma ko wax, te booba tooguma ak moom dong, ñeneen ñi ci woon. Su ngeen gisee boobaak léegi waxuma ci, d'abord dañ koy jaay doole, te xamoon ngeen samay rapport yi ma am ak Macky Sall ak ñoñam. Du lu personnel ci seeni jëmm, waaye réew mi ñu bokk ak niñ ko doon doxale. Loolu moo tax man bëgguma woon a wax ci waxi Idrissa Sow mu baax moomu. Nga xam ni Idrissa Sow moo doon adjoint, moo toppatoon maanaam mbiru affaire judiciaire, moo doon directeur des affaires judiciaires, de la planification, des statistiques et des établissements pénitentiaires. Moom moomu, Yàlla dogal ñu xamante ci vidéo yi nga xam ni ci lay gis may seet lay seetaan. Ñu dem ba Yàlla dogal toog nañu jotaay. Mu nekk nag kilifa ci réew mi, kon am responsabilité yu kawe. Ñu jox ko li jëm ci wàllu maison d'arrêt yi, fi nga xam ne fi la ñuy denc ñi nga xam ni yoon dafa dal seen kaw. Ma ni kon su ma ciy wax, damay yokk problème am, parce que dañu naan: ah, kon de segam ñu ngi koy défendre, ça veut dire que kon li ñu koy jiiñ am na ci rapport yi mu am ak, parce que loolu rek lañ ko jiiñ, mooy affiliance, jege gu mu jege Pastef, jege gu mu jege Ousmane Sonko. Loolu moo jur lii ko dal tey. Ñu xëy benn bés daal di koy jiiñ ne ko dossier médical bi nga xam ni moom la fuité woon, yow yaa ko fuiteel, wala topp ko ca ba teg ko loxo. Xanaa bërki démb bi nga xamee ne wax nañu ne dañu def amnistie, bàyyi ay nit ñu dem, waroon nañ ko boole ca loola. Su fekkee ne njub rek lañ doon wax, bu doon njub rek la ñuy wax, ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Waaye nga xam ni kon am na acharnement bu ci am, parce que moom dafa am luñ ko daan sant mu bañ, parce que gor la. Donte nag administration ay ordre la ciy am, waaye léeg-léeg ñu sant la ay ordre yu cynique, nga xam ne lii du dëgg, du yoon, nga manifester yow sa désapprobation, wane ne lii man kan ànduma ci, donte nag da ngeen koy def wala ngeen jaay doole ba def ko. Loolu rek la, du leneen. Li xew ci réew mi depuis 12 at, xool nit singali ko, takkal koy pot, dugal ko ci ay problème, fexe ba teg ko loxo wala nga sàkkal ko pexe. Loolu képp moo dal Idrissa Sow, leneen dalu ko, leneen dalu ko. Mu dem tëdd fa fa mu tëdd, tëdde fa ngor ak jom, kenn déggu ko, ay mbokkam kenn déggu leen, kenn déggul ay mbokkam. Te pourtant ak ami mbokk ci réew mi, ak ami xarit, ak ami jegeñaale. Man bañ ci wax boobu ma ci bañoon a wax mooy bañ a yokk problème am, ndax sama xarit la, sama soppe la, sama lépp laa koy mën a wax, parce que man xam naa ne jooju jamono lu ma ci waxoon rek day yokk ay jafe-jafe. Moo tax ma préféré woon bañ ci wax, ndax situation bi bañ a gën a jaxasoo. Kon tey su fekkee ne dem nañu ba lii xew, ñu amnistier, waroon naa bokk su dee njub rekkat amoon. Waaye Yàlla moom lu mu jeexal dana jeex. Ko defee loolu nag, lu ñuy yëkkati suñu kàddu la bés ni tey di ko gaaral ñii nga xam ne nag ñoom la mbir mi dem ci seen loxo. Amul délai buñ ciy mayee ci loolu, parce que li ko dal, liñ ko ci jiiñ, yéen lañ ci tudd, Ousmane Sonko lañ ci tudd ak ñoñam, ne dossier médical boobu ngeen fi doon dégg, ci moom la jaar ba génn. Kon yaakaar naa ne kon loolu ci li ngeen di jëkk lijjanti lay bokk, te dinañ leen waxaat yeneen yu ngeen war a jëkk lijjanti, parce que réew mi Lépp urgence la, waaye faw ñu toftale benn par benn li ñuy war a lijjanti ba Yàlla yóbbu ñu fa ñu war a jëm. Bu loolu weesoo, ñu ñëw ci waxi Moustapha Diakhaté. Bés bu ne dañu ma naan jaru ko, Moustapha doful, pan tongalu ko, doppooralul, naanu li doom, tuxul yàmba, mi ngi ànd akum xelam. Li mu doon wax yépp nag tey dana ko assumer ba mu jeex, yaakaar naa dana ko assumer ba mu jeex, parce que nag yaa ko fi sombi woon te sombi bi bari na, kon nanga ko assumer ba mu jeex. Moustapha, ñooñu nga doon woo naan leen yaa ngi leen di woo ci sa mouvement, pardon, ñooñu duñ la wuy si. Buñ la wuy siwul mooy ñi ngi xaar ñoom nu ñu def ba fausser la compagnie, parce que lu bon ngeen àndoon di ko def yaag ñoom. Ñooñu nga lim ñépp xam nañu nu ngeen doon fonctionner, xam nañ ko, xam nañu nu ngeen den doxale yi, nu ngeen doon doxale yéen, lan ngeen nekkee woon. Xam nañu association de malfaiteurs, parce que kaay leen lu fi ñuy tabax ñu daaneel ko, kaay leen lu fi ñuy kii, dégg nga, yooyu képp ngeen nekkee woon ci rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi. Débandade générale, tasaaroo ngeen. Dañu ci am ñoo xam ne duñ la wuyu si ci loolu, parce que dañuy jéem a seet fu ñuy jéem a casé wu ji. Noonu la ñu bindoo. Am na ci ñu ne ñoom duñu ànd ak ku dul nguur, waaye nguur gii de du nguur goo xam ne gii dañ ciy nguuru. Yaakaar naa ko, yaakaar naa ko. Dégg naa itam ay nit fan yi ñu naan ñu ngi félicité Sonko, dégg nga, pour un Sénégal heureux, dégg nga, félicité Diomaye pour un Sénégal heureux. Heureusement que li fi ngeen fi doon wax ak yi ngeen fi doon jëf yépp yàggul, yàggul de, matagul weer, matagul 2 weer. Yi ngeen doon wax yéen seeni pexe jubul. Li wolof di wax naan bañi daaw ya bu ñu nangoo ren, seeni pexe jubul, looloo leen dal. Ñu bare ci ñu fiy wax fii, li nga xam ni moom la ñu bëggoon mooy Ousmane Sonko des ci kaso bi, ba Diomaye des ci kaso bi, Pastef du am part, du am candidat, Macky Sall ñëw giiroo yëf yi, dem toog jàpp njàmburam. Loolu ngeen bëggoon, loolu ngeen bëggoon, loolu moo doon seen ambition. Kon yaakaar naa ne fii ñu toll nii, il est temps ñu ne tekk nag, xoolaat nag orientation yi réew mi, ñu xam weñ yi daanu woon ci biir soow mi nu ñu leen di seppee, parce que soow mi kenn du ko tuur, mooy réew mi. Waaye faaw ñu seppi weñ yi, faaw ñu seppi leen ba ñu set ñoom ñépp, sànni ci àll ba. Loolu mënta ñàkk. Les opportunistes, les arrivistes ak ñi nga xam ni renier seen ndey ak seen baay sax du safu leen, loolu lépp faaw ñu lijjanti ko ba mu leer. Jomaay nag bu leen dégloo, kooku affaire am la. Jomaay bu dégloo façon nit yu mel ne yéen, waaye li wér mooy moom duñ leen ko may. Kenn dootu fi maye, kenn du fi maye. Maa ngi sant ak gërëm bu baax a baax samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, samay soppe yi nga xam ni duñ maa yërëm. Sama baat bu ngeen ko déggee xam ni force deseetuma ci lu bare, te pourtant nag bu 5 heures jotee ma génn ak koor geeg lépp, dem defi sama footing, parce que il y va de ma santé. Te it nag ragaluma koor, alhamdulilah. Waaye ñooñu di ma yërëm am nañu raison ci yërëm ma, parce que feebaruma, coono amu ci itam bu ma sonalagum, parce que sama âge àggagul foofu. Waaye stress bi nga xam ni moom la ñu Macky Sall teg ci 12 at yi moo ñu yóbbu fii ñu toll. Bi jaaw yi du suñuy bi jaaw, taay bi ñu am du suñuy taay, dañoo lekkatul, nelawatuñu, noppalootuñu ni ñu war a noppaloo, di dund stress guddeeg bëccëg, di xalaat sa njaboot ëllëg, say doom ak say sët. Loolu moo ñu jàpp. Yal na ko suñu àq dal, yal na ñu Yàlla àtteeg moom. Loolu moom jarul sax ñaan, suñu borom dana ko def. Yàlla moom dana àtte, faw mu àtte ñoog moom. Tàmbali na nag fii ñu toll. Kon ñooñu may wax di ma yërëm ak di ma ñeewante, ragal naa ne mën na am ma jël quelques jours de répit fii ak avril, début avril. Waaye fi mu ne nii mayuma sama bopp man période de grâce, duma ko may ñi ci des, parce que bay bayal képp moo ñu yóbbe lii. Macky Sall tàmbali benn, ñu ko cay bàyyi muy def lu ko neex, Muy def lu ñaar, ñu ba ko ca, muy def lu ñeer ñett, ñu ba ko, muy mu dem ba mujj mu yaakaar ne li muy def lépp lu jaadu la, lu normal la, am na ci droit. Loolu dootul am ci réew mi, dootu fi am. Li wér te wóor mooy moom ku fi defati dañuy jàkkaarloo ak yow ak koo mën a doon, bëccëg wala guddi. Amatu ci, maanaam mayeetuñu dara. Loolu il faut que ñu sóoraale ko. Dama daan wax sax ne lii jaru ko, naa bàyyi nangam nangam. Déedéet, fii moom dootuñu fi maye. Dañuy mel na ay géwél yu repp ci xare, incha Allah. Lu ñu jiin daañu ko xeeb. Loolu moom bu yóbboo ngeen xam ko dorénavant. Am nañu yaakaar nag ju rëy ci ne ñii nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ne mbir mi dana dem ci seen loxo, danañu xam seeni enjeu, parce que xam nga nit balay xam dëgg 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 lu aw askan di jànkonteel, moom day jànkonteeg loolee. Donte kii fi jóge waroon naa mën a xam loolu moos, waroon na koo mën a xam. Bala ngaa mën a yërëm nit ñi, xam la ñuy dund, nga mësoon ko dund. Waaye ñii moom am nañ ci yaakaar. Yàlla bu yaakaar yi tas. La ma doon wax ci fan yële rek, bi ma tegee son wu Sonkoy Jomaay, ba ma ko tegee loolee, yaakaar naa ni mooy suñu ñaanu tey. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bu ko defee, mbokk yi, dañuy taxaw rek, dañuy wéy di taxaw. Yaakaaroon naa ne bu mbir mi amee noflaay am, waaye lu tax ñuy noppalu moom gisaguñ ko. Dañ ciy nekk rek ba ma xam ni li ñu taxoon di xeex deñ na, li ñu yaakaaroon ne dana am ñu gis ko te ambali koo teg suñu bët. Su boobaa daal yaakaar naa ne nag danañu dem noppalu ji, bàyyi nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ñu doxal ba saa yu ñu àggee ci fu nga xamee ne fa la ñu leen fa la seen dénkaan yem, ñu delloo ñu wala ñu dénkaat leen. Waaye li feek loolu amul moom, nelaw moom du yomb, noflaay du yomb, lekk ba suur du yomb, teqalikook stress tamit du yomb. Bu ko defee ñu yamale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.